Nan la ñuy waxee fan nga juddoo?
Where were you born?
Nan la ñuy waxee fan nga màgge?
Where did you grow up?
Nan la ñuy waxee fan nga yaroo?
Where were you raised?
Nan la ñuy waxee fan nga dëkk?
Where do you live?
Nan la ñuy waxee ban dëkk nga jóge?
Where are you from?
Nan la ñuy waxee lan ngay liggéey?
What do you do for a living?
Nan la ñuy waxee fan ngay liggéeye?
Where do you work?
Nan la ñuy waxee yaa ngi lekk sa xaalis?
You are living it up with your money.
Nan la ñuy waxee dinaa la seetsi?
I will pay you a visit soon.